Réewi Afrique yi ci ëpp tasawuf moo fi doon dox, moo fi doon dund. Waaye ñoo xam ne dañoo jóg taxawal seen mësëb boo xam ne bind seeni téere, Muhammad ibnu Abdul Wahab ak ña nga xam ne ñoom la àndal taxawal bind seeni téere, taxawal seen mësëb. Loola ñu cay jàngale, nit ñi di ko jàng, di ko liir ci téere yi, di ko jàng. Loola moom moo dem ba indi lii tey. Loola moo dem ba indi lii tey. Muhammad ibnu Abdul Wahab, Ibnu Taymiya ak ñeneen ak ñeneen ñu demee ni ñoom, téere yi ñu doon bind ak mësëb bañ taxawal, loola moom moo dem ba indi lii tey. Ñu wax la ci lu leer nañ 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 ne la nit ñi li ëpp ci ñoom ci tasawuf ci lañ doon dund. La leen tax a weddi tasawuf, la leen tax a doxe doxin yii ngeen gis ma wax ko nii tey, mooy ñoom ñooñu lañ jàng seen téere yi. Ba nga xam ne sax fi mu ne am na ci réewi lislaam yi réew yoo xam ne dañoo dem ba àgg ci téere yooyu, dañ koo nangootuñu mu dugg ci seeni réew, nangootuñ ko ko jàng, nangootuñu sax ko ko jàngale, ndax yee gi nga xam ne daf koy yee fitna ju wér yoo xam ne kenn du ko mën a lijjanti. Maanaam ni nga xam ne nii kii nga gis mu tooy xib, li ko tax a tooy mooy ca taataa bee la jaar. Ñii ngeen di gis ñuy def lii may wax nii, maanaam lenn képp moo leen ko tax a def, te du leneen lu dul loolu, mooy téere yii lañ jàng. Léegi nag te téere yooyu ñu jàng, yooyu téere mi ngi fii suñ biir réew mi, te téere yooyu itam nit ñi dañ moom la ñuy jàng. Ñi ngeen ci gis ñuy jekki-jekki weddi Sëriñ Tuubaa, wala ñu jekki-jekki weddi yoonu murid génn ci, wala ñu jekki-jekki weddi yoonu Tijaan, wala yoonu Xaadir, wala yoonu Laayeen, weddi tariixa yi, di nit ñu baax ñi fi jiitu woon te doon fi liggéeyal Yàlla ak Yonent bi ak lislaam, ñu noonoo leen, di leen yekk musiba, di leen wax ay mbir. Ñooñu yan téere ngeen defee ne moom lañ jàng ba tax ñuy def loolu? Téere yooyu moom lañ jàng moo tax ñuy def loolu. Ñoom téere yooyu ñu jàng moo tax ñuy def loolu. Yow nag nga jóg di jàng xam-xam. Boo dee jàng xam-xam, jàngal téere yi nga xam ne Serigne Touba moo leen taalif, ak téere yi nga xam ne moom la mag ñi doon jàng te doon ko jàngale, muy téere yu ñëpp xam. Mag ñi seen lislaam rafetoon na, seen diine selloon na. Mag ñi àndul ak Serigne Touba, seen lislaam rafetoon na, seen diine selloon na, te it amoon nañu ngërëmal suñu borom. Kon yoon wañ jaar jaar ci. Jàngal téere yi nga xam ne Serigne Touba moo leen bind, ak téere yi nga xam ne Serigne bi nangu woon na ñu di ko jàng ak di ko jàngale. Ndax ñi doon jàngale xam-xam ci biir yoon wi, mu tàmbalee ko ci Maam Thierno, tàmbalee ko ci Serigne Mbacke Bousso, tàmbalee ko ci Serigne Dame Abdourahmane Lo ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi doon tëral ay téere di jàngale ak a xamle. Moo xam muy ay daara yu ñuy jàngalee alxuraan, mbaa muy ñoo xam ne dañuy jàngale majalis di jàngale ay téere. Ñoom dañu leen a defe ne dañoo jékki-jékki rek di jàngale li ñu doon jàngale. Déedéet, dañ cee amoon ndigalal Serigne Touba, muy programme boo xam ne moom moo leen ko joxoon, ne leen dee leen jàngale téere yii ak yii ak yii, dee leen jàngale lii ak lii ak lii ak lii, loo xam ne nii dana yéwénal sa diine, dana la jox tawhiid bu set bu leer nañ, da nga xam fiqh, da nga xam tasawuf. Nga xam ne moom bu dee bind danaan tawhiid, daal dina fiqh, daal dina tasawuf. Noonu ngeen koy gisee ci tasawuf sixaar, noonu ngeen koy gisee ci tasawuf subaa. Nga xam daf lay gaaw a ubbil buntu tasawuf, dugal la ci. Waaw, moom bu dee laa tawhiid rek, ne la fiq rek, daf daan la tasawuf, iman, lislaam, lihsaan, tawhiid, fiq, daal dina la tasawuf.